Jox naa ko sama temps, jox naa ko sama deret pour mu taxaw. Kon ku ma ci wegul doomaraam nga.
Naby Vision.
Man dama mérité respect parce que bi doomi xaraam yi dawee.
Gis naa aw Imam Dramé in waxula di don bal yaakaar ne daxa bokk parti Pastef rek daxa war a am ay ndogal tànka toog ci télé yi la saaga. Gis naal fii gënu lin fi xamadi kenn te réew mi du réew ab salato jël ba jël na kaw la waay ni def. Gis naan président Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko ma sell mi ak nuy ministre gouvernement Sénégal ak réew mi lim ña war a respecté. Imam aw ka xamadi laal, imam kaw aw ka ñàkk orma laal. Dop imam nag, tu es un impoli, parce que un vrai imam du toog ci télé yi Sénégal njaay yi naan angee def liw la def. Tu es un faux imam. Au contraire, les vrais imam du ñu am sax jotu temps naan dañaa toog ci télé yi la saaga. Yow awit tamit dañu la war a in jëli in yóbbu la ci kaso yi u dem tëddi noppalu angil ñoo rey angil ñoo fatta. Imam may nu jàmm, tu es impoli. Awit dañu la war a in dem jëli sa kër in defal la am mandat d'arrêt, parce que réew mi in rek moomu leen ka ina sénégalais yi ka bokk. Tu es un impoli ka xamadi laal.
Non, booy Pastef nag, booy Pastef yi nag, non, booy Pastef yi, barki Yàlla naa leen porter plainte quoi. Billaahi, yow yaa ngi saagaloo imam quoi. Non, di dëggul yoon quoi.
Naby Vision.
Non, barki Yàlla, gars yi non, gars yi ñuy saagaloo imam quoi. Waaye gars yi non non, waay non non, waay gars yi nag non non, waay billaahi, booy kii nga xas ba jàpp si réseau ba bàyyi la moom, soo xaruwul di nga saaga de. Barki Serigne Touba. Non booy, bàyyi lañ imam nag, imam suñu imam la quoi. Bàyyi lañ imam nag gars yi, ah gars yi, bàyyi lañ imam ngir Yàlla waaye imam muy saaga, ah imam muy saaga nag de, imam muy saaga de, waaw imam muy saaga moom. Barki Serigne Touba. Non booy Pastef dem amuñu quoi, barki Serigne Touba.
Bref, maa ngi leen di jaar patriotiquement, di nuyu Imam Dramé bu baax a baax, di dëggal patriotisme am, di dëggal aussi tamit engagement am ci li nga xam ne moom moo nekkoon combat bi nga xam ne moom la sénégalais yëpp ak patriotes yëpp doon mëne. Mais Imam Dramé, dama déglu sa biir wax nga ne yow joxe nga sa temps, joxe nga sa deret, joxe nga lépp pour combat bi. Képp ku la ci wegul nga saaga. Man duma la manquer de respect parce que ñëpp laa jox respect, mais dafa am lu ma xeeb ci sa wax parce que da nga ne dañ ne la imam, te yaakaar naa ne gratu imam doon na loo xam ne tey boo ko déggee rek imam rek, yow buñ ne la imam diw rek mu ngi sa ginnaaw di ñëw, yow li nga njëkk a def mooy da ngay gës xool kan la, parce que xam nga ne grade bi nga ko jox. Léegi yow man dama yaakaaroon ne yow war nga am rus, waroon nga am retenue di wax li nga xam ne moom nga def ci xeex bi, ba ña ngay wax ne que carrément buñ la wegut ay nangam lañu. Man dama yaakaaroon ne di nga xalaat ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci combat bi. Ñooñu de monter seeni parents ba tey ñu ngi toog di jooy seeni doom.
Naby Vision.
Waroon nga ci xalaat aussi tamit ñi nga xam dañ cee ñàkk seeni tànk, ñi nga xam dañ cee am ay gaañu gaañu yu méttee métti, ay góor yoo xam ne jaar nañ fa doonatuñ góor. Am na ñoo xam tey dañoo amee infirme tey di toog ci chaise roulante. Am na ñoo xam ne bu ñuy saw sax dañuy am problème ci combat bi la, ak ñi nga xam dañoo tëdd kaso jëlee fa ay feebar. Ma mën cee lim ay nit ñu ma xam. Azura ci lañ ko xamee, gis nañ ko bi mu génne ni mu mel. Fall Paradise, Babacar Nii Ndiaye, ki nga xam ne moom mooy Lamine Niass, Whatever, jigéen ñi ay mama Ami Dia bàyyi famem. Kon ñooñu ñëpp tey instant mi toll nii waroon nañ la inspirer à ce que yow doo toog sax ci plateau di génne kaddu yi nii. Kaddu yi nga saaga man méttiwu ma de, mais li nga wax ne moom nga def, ñun risque bu ne jël nañ ko, lu ne def nañ ko, mais taxul ñu wax ne que carrément li lañ def ci combat bi. Imam Dramé, temps yaa ngi def ay sorties yu grave yoo xam tey sax à chaque fois boo génnee toj-toj ngay def. Bu fekkee nag dafa am looy réclamer ci projet bi, wala dafa am loo ci def loo xam da nga am loo ciy xaar, waxal. Ñun bu fekkee ne ñun patriotes yi ñun ñooy def cagnotte cotiser delloo la la nga fa defoon, barki alxuraanu karim ñu def ko. Mais sa sortie bari na trop, xoolaata sa bopp bu baax a baax, xoolaat sa communication. Nawoon nañ la trop, billahi wallahi, aka ñu laa nawoon, parce que la nga doon wax daa dëgg, ñu xam ne yow dëgg rek ngay wax. Te ku sa Mamadou Lamine Dramé doon sa maam, yaakaar naa doo mës a doon ragal. Kon yaakaaroon na ne am na loo xam ne boo ko defee sax doo ko réclamer. Kon Imam Dramé, xoolaatal bu baax a baax, xoolaatal bu baax a baax sa communication, parce que ñun ku ñu song, ñun les patriotes, barki alxuraanu karim, danga ñoo fekk ñu nelaw. Mais nag duñ la manqué gum de respect, man boog duma la manqué gum de respect, parce que damaa reconnaître li nga def ci combat bi. Mais am na ñeneen ñu ci def loo xam ne boo ko xalaatee yow amaana waroo woon sax taxaw di génnee kàddu yi.
Bay glorifié wu.
Naby Vision.
Ngir Yàlla ak yonent bi, ñi nga xam ne yéen lañu fal ak ñi nga xam tey yéen a nekkoon au devant de la scène, delloo si wàll leen seen xel, xam ne boo yi xeex ba ngeen toog nii am fitu toog ci plateau yi wala am fitu tey instant di def ak di dindi, jàppale na ñooñu kenn joxu leen poste te réclamé wuñ dara, respect rek la ñu réclamé. Maa ngi leen di jégalu yéen ñëpp.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ku maam ndey, ku maamu ndey dafa xew ci réew mi. Gaañi doomeraam rek mooy xam moroomu doomeraamam, dëgg la de, parce que tout change, tout évolue, seuls les imbéciles ne changent pas. Gis nga ñi baax ci réew mi ñëpp ñi ngi liggéey, tàmbalee ci président Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ne ñoom lañ recruter teg leen ci ci réew mi fi mu toll nii. Réew mi fi mu toll mi ngi dox de, mais doomeraam yi rek ñooy wër ci plateau yi di wax ak di ñaxtu, parce que sont des imbéciles. Imam bi ku ko dàq dul gisuma ko, parce que Macky Sall ku muy proposé naan la waaw non da ngay dem Dubaï nga dëkk fa, ah ma nga bàyyi Ousmane Sonko, mais loolu ay dul la. Man maa ngi lay doog a xam, tey laa lay doog a xam, te yow maa la ëpp, maa la gën a siiw ci réew mi. Barke Sidi Ibrahima Fall, imam bi maa ko gën a siiw ci réew mi, fu ma toll ñu ne mara du peuple la nga nel. Déggoo ma de, dama lay wax pour mu leer, ñun dofuñu, demuñu gànnaar, waaye xam na ne gànnaar am na muus. Tout change, tout évolue, seuls les imbéciles ne changent pas. C'est vrai ah. Gars yi nag sénégalais dama bëgg ngeen yeewu te nekk nit. Bu ñu kenn nax, bu ñu kenn rey, bu ñu kenn fat.
Naby Vision.
Sénégal jox nañ ko joolaa bi ak séeréer bi, nañ topp seen ginnaaw ànd ak ñoom 2 ans 3 ans ñu commencé gis. Te gis na ne boobaak léegi réew maa ngi changé tuuti tuuti, tokk tokk moo gën yuréet, ndànk-ndànk ba keroog ñuy àgg. Mais buñ toppee ñii nga xam te ne seen poche rek nañ fi nekkal, réew mi du dem de. Parce que ñun imaam li ñu ci mës a xam mooy jiite ca jàkka ja wala ca jumaa ja, mais pas toog ci ay plateau di duul, déedéet. Ñun mosuñoo xam loolu, parce que dañ ne imaam yow yaa représenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon luy lii ah yow nga war a defar di yàq di toog ci ay plateau di saaga. Ab imaam dina def loolu? Ku yaru yor dara, ku amul teggin doo am cottu ndeyam, doo teggi dara, voilà.
Ma ne ko Boy Dramé, déet waay, déet waay, Boy Dramé, saaga yi moom pour lan la nag? Ah yow respecté woo ñu nag. Jaay jaay da waaye Boy Dramé ku ko tooñ bu mu ñuy saaga. Ah Boy Dramé nag sa lim bi des na nag, duggoo kaso di li nga lim lépp nag baax na, waaye duggoo kaso nag. Ah Boy Dramé, bàyyi la ngay def nag. Boy Dramé, Boy Dramé, arrêté nag, jox ñu cër. Ah yow yaa ngi bëgg ku la jox cër te yow joxoo ñu cër, yaa ñuy saaga. Ah Boy Dramé nag wax dëgg Yàlla nag, boo bëggee nag gis nga nag le respect est réciproque.
Naby Vision.
Su fekkee dangaa bëgg nit ñi respecté la, yow respecté sa bopp d'abord ba pare doogaa bëgg nag nit ñi doog laa jox cër nag pour respecté la nag. Ah ma ne ki yoroon xolu kii bi gazu Bougane bi noonu séddale ko, waaye séddale ko ci digg bi. Ma ne ko Boy Dramé ak Bougane fi mu toll nii ñoo bokk ndey ak baay, séddaleel gaz bi, jox Bougane xaaj, jël Boy Dramé jox ko xaaj. Ah gis naa sax moo waa Modak génnee benn kii di dànkaafu Boy Dramé ne ko carrément maanaam na arrêté yii muy def nii. Voilà, gis naa lool. Te Boy Dramé yow booy solo ci costume del tàggoo déjà, yow buñ la defoon ministre costume jàpp la, buñ la defoon DG ay kii ak yooyu costume jàpp la. Ndax costume bii nga sol romb naa ko barki dee moo njaay fee mu tudd Colobane, ñu koy jaay 2500 moom la. Ndax woo naa waa ji mu ne moo la ko jaay 2500. Ah Boy Dramé bàyyi nga def yow it. Ah ñun dañ laa def dara, ñun defuñu la dara di. Wax dëgg Yàlla nag ku génn rek nag. Ah boo ñun yaa ñu bippe nag de, yaa ñu bippe rek ñu woo la nag, dañ ñoo bippe rek ñu woo la, te dangaa bippe ñu bari crédit. Waaw wax dëgg Yàlla nag, bàyyi saaga yi nag, saaga yi moom mën naa ñàkk daal. Boy Dramé mën naa ñàkk saaga yi. Waaw Mën naa ñàkk.
Naby Vision.
Boy Dramé waaye ma ne ngeen xaaj xolu Bougane bi, gaz bi xaaj leen ko moitié Boy Dramé moitié Bougane.